Un week-end exceptionnel à l'Arène nationale, en live pay-per-view sur seen affiche.com. Mbokk mi, ñu tàmbalee ko ci samedi 14 janvier 2023, ci diggante Marley ak Sokh, Baba Jaxal, Naaru Sokas, drapeau police nationale. En live pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Le pass, c'est à 5 euros 99. Ñu jublu nag ci le dimanche 15 janvier 2023, Zarko war a jàkkaarloo ak Ada Fass, drapeau monsieur le ministre Matar Ba. Paf Production moo woote. Toujours ngeen mën ko am ci seen affiche.com. Et le pass, c'est à 8 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi, 2500 francs pour ñu ne fii ci Sénégal.
Gisuma la de, mais maa ngi lay commencé gis de. Yaa ngi leer nañ de.
Waaw, bàyyi tooñ, bàyyi tooñ.
Mais yaa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah, Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, xam nga, di nuyu gars yi ñu suivre yëpp, macha Allah. Donc maa ngi gis message bi déjà, xam nga. D'abord, balaa ñoo wax, dañuy masawu Sénégal yëpp, parce que Sénégal moo am tiis, muy soog bu am bu metti bi ci Kaffrine, mu metti lool. D'abord dañuy jaale ñëpp ñu ci génn àdduna seen mbokk, di ko jaale Sénégal yëpp. Di ñaan ñu ci génn àdduna, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Waaye ñi ci am ay blessure.
Baal ma, baal ma, baal ma, dogguma la. Pour une meilleure connexion, est-ce que mën nga désactiver sa wifi, nga nekk en 4G?
Mais ñëwagul quoi.
Vidéo bi ñëwagul, mais peut-être fi nga teg sa, yaa ngi teg sa loxo ci caméra bi quoi, xam nga lépp.
Non, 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 teg ma sama loxo sax, xam naa te pourtant ci 4G bi laay connecté nii, 4G bi ci laay connecté nii quoi, de ko kii naa wifi bi.
Macha Allah, macha Allah. Mais est-ce que xam nga ni àdduna ngi lay seetaan fu mu toll nii?
Wallahi, man kay dañuy jégaloon encore di yeggali rek li ma doon wax sànq. muy di Jaale Sénégalais yëpp, ma ne ko tiis bu dal ci kaw Sénégal, muy soog bu metti bi am fële Kaffrine.
Macha Allah.
Maa ngi jaale képp ku fa ñàkk bakkanam, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale Sénégal yëpp. Di ñaan ñu fa génnaat na, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Ñu fa am ay blessure, Yàlla wéral leen ba delloowaal seen njaboot. Te lu mel noonu moom, xam nga, waaw. Ma ni ko géej fi lool lool wala bañ fi amati sax, parce que métti na, xam di nekk. Am nga ci mbokk, boo ci amul mbokk am nga ci xarit. Sénégal, lu ñuy wax chaque fois rek, benn bopp la. Ba tax na métti na lool, mais di leen jaale encore rek Sénégal yëpp ak seeni mbokk, di ñaan Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana.
Macha Allah.
Oui, Alaaji Beuz, di nuyu encore ñëpp ñu ñuy suivre. Vraiment, ma ne ko gis naa message yi, mu ngi taw vraiment. Di leen excuser bu baax a baax, comme nu ko Beuz waxee rek. Ma ne ko yitte yoo xawoon bari trop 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 ba ñu xaw a guddee ñëw. Mënul bañ a ñàkk ñu nuyoo, xam nga. Waaw, waxtaan ak ñoom tuuti, après joxaat leen, xam nga, dig daje ci lu yàggul dara ci fan yi, loo nga xam ne après yow di nga ci wax ak ñoom.
Parce que waaw, je tiens à préciser que Modou am na foo teg quand même ses supporters, am na foo teg quand même ses followers, parce que lu ñu waxtaan ci li nga ne, c'est quand même un truc bi nga xam ne c'est assez sérieux, yaa ngi ciy topp di ci dox ay mbir yu am solo, macha Allah. Waaye comme joxoon nga rendez-vous amateurs yi tey 23 heures ci Lutte TV, nga ne ma mënuma bañ a dugg wax ak amateurs yi, mais ku dégg sa baat xam ni tey cooy fatigué. Ah, macha Allah, ci ngay dox mënuñ ci yaatal peut-être en public, mais ma lay remercier ci considération
loolu moom bi loolu moom mënul woon ñàkk quoi. Comme li nga wax, loolu mënul woon ñàkk, xam nga, parce que comme joxe leen suñu kàddu ni nañ dugg moom, lu mu métti métti rek, xam nga, ñu jéem a def effort, parce que comme li nga wax, ñu ci bari bàyyi nañ seeni nelaw toog doon ñu xaar. Mais daal mënta ñàkk ñu wax ko rek, après xam nga, joxaat leen dig daje ci lu yàggul ay fan. Nga xam ni dañuy def waxtaan bu gën a yaatu, incha Allah.
Waxtaan bu gën a yaatu am na solo. Li lenn lu ndaw laa lay laaj balaa ma lay bàyyi nga tëddi. Parce que loolu noonu.
Ñëwul toujours, ah, vidéo bi ñëwul toujours.
Vidéo bi ñëwul, peut-être, je sais pas, est-ce que dëppuloo ko, je sais pas, I don't know.
Non.
Xoolal ci bouton yi nga bës. Est-ce que teguloo téléphone bi? Voilà, yaa ngi leer nañ fu mu toll nii. Saa yi nag da nga doy waar. Problème mooy da nga doy waar.
Bàyyi tooñ, bàyyi tooñ, bàyyi tooñ.
Te problème mooy am na.
Gars yi, maa ngi ziar bu wér, ah, maa ngi gis message bu baax vraiment. Ma ne ko maa ngi leen di ziar, di leen kontaan, di leen kontaanee bu baax a baax. Xam nga guddi na, xam, mais gars yi ñu ngi doon xaar vidéo bi vraiment. Mais ñu ngi bég bu baax, waaw, di leen ziar yéen ñëpp. Maa ngi gis sama gars yi bari nag fi, ah, mais ku lim moom da ngay jiwul.
Non, man maa ngi gis sax, am na ñu muy gis, maa ngi gis waa États-Unis.
Xool, wallaay xarañ waay laay.
Non, mais maa ngi gis waa États-Unis.
Ay ñoom libaas, ñoom lom da, ñoom loo daam siri. Waaw, ñoom Fallou Diagne, bi Mame Abdou Aziz Dabakh.
Non, ñi may gis bari Na fu mu toll nii, macha Allah. Mais lu ndaw laa lay laaj, parce que xam naa ni sonn nga toog, dama lay bàyyi nga tëddi. Après maa ngi yow dinañ yaatal ci beneen live. Lu ndaw laa lay
Ndeysaan, kii naan tey liggéeyu ma ndax lii, ndeysaan, maa ngi masawu, damay xool message yi, damay mooy loolu quoi, vraiment.
Waaw, commentaire yi neex na, mais ñëwal ci man, ma laaj la ndaw pour ma bàyyi la nga tëddi, parce que xam naa ci li nga nekk te il faut nga tëddi. Lu ndaw laa laaj: dama dugg ci site CNG, site bi nga xamante ne mooy site officiel bu CNG, chaîne YouTube bi CNG Sénégal. Mu am benn interview bu ma gis tey, Père Biram Ñing ànd ak ki nga xamante ne mooy Père As Cissé, ñu dem au niveau du CNG déposer sa certificat de guérison. Donc loolu laa bëgg tey nga confirmer ko Sénégalais yi. Kon Modou Lo dafa déposer certificat de guérison am, wér nga 100%.
Alhamdulilah, tey la Yàlla dogal ni dugal nañ ko, comme li nga wax, nga naan père bi ak père as du père lu la magee bariwul de, daa béjaaw rek, as booy la, suñu moroom la.
Booy laa man.
Ah mais alhamdulilah, ma ne ko dugal nañ ko tey, xam luñ doon xaar. Mais comme lu nekk rek dafa am yoon. Xam wax dëgg Yàlla, yàgg na nekk suñu poche, mais dafa am lu ñu doon xaar pour dugal ko. Alhamdulilah, tey jox naa ko père ba mu ànd ak as, ñu dugal ko. Alhamdulilah, léegi daal macha Allah.
Pare nga pour bëri?
Ñoom ooy yàgg na, pare na.
Pare nga pour bëri sa combat fu mu toll ñu ngi koy dox?
Waaw, mais nag xam nga ku ci nekk rek ak li mu yor. Maa ngi jokkoo ak père, wax dëgg Yàlla am na ñu koy seetsi, du benn du ñaar ñu ciy wax. Mais daal comme li ma la wax, amaana lépp du xaj fii tey, mais boo jàppaatee jour muy vendredi wala samedi, dañ gën a yaatal lu bari bari incha Allah. Mais daal ñu ngi ciy dox bu baax a baax incha Allah.
Sa combat kan la ñuy dox, Modou Lo, pour tàggatoo?
Naa ba li daan togg bu ñoree rek neex a yàq, te incha Allah gëm naa ni waxtaan bii di ñëw moom mooy dàq foofu. Te lii yow xam nga nu mu demee, lu mënul woon ñàkk la, puisque comme ni nga wax, ñu toog di xaar bari na trop trop trop. Te tamit ñun mënuñu woon bañ a dugg waxtaan ak ñoom, parce que comme ñun ñoo ko diggee woon, mais comme affaire yi xam na lool lool lool, nañ ko programmé nga xam ni vendredi wala samedi ñu def waxtaan bu gën a yaatu incha Allah, ñu waxtaanee actualité yëpp incha Allah.
Vendredi, malheureusement vendredi dañuy nekk ci veyu Sokh Marley, samedi dañuy nekk ci Sokh Marley, dimanche nekk ci Zarko Ada Fass, mais on va essayer de se reprendre lundi. Mais ci diggante bi, man ci écho yi ma jot, am na au moins quatre promoteurs, au moins quatre promoteurs yuy dox sa combat.
Loolu moom, boo ñu bëggee xam loolu leer, da ngay woo père, parce que mënoo nekk au four et au moulin. Xam man li may wax rek, li ma nekk mooy jugal avance bi dugg na, kii la pare, parce que man li ma war a nekk personnellement maa ngi ci muy entraînement yi. Wax dëgg Yàlla, commencé naa ko bu yàgg sérieusement. Bu baax, macha Allah.
Mais quand même yaa ngi xaar Ama Baldé wér pour ngeen mën a bëri seen combat?
Non, nekk ma fi di xaar benn mbër, n'est-ce pas? Dama blessé woon, Yàlla dogaloon ma blessé, nekkul di ma xaar, jëloon na beneen combat. Yàlla def moom it mu nekk ci blessure, Yàlla na wér ak jàmm ba yeggale, puisque bu wéree normalement certificat de médical bi mu dugal nii pour Gris Bordeaux la, te bu dugaloon guérison moo Gris ñooy bëri. Te man wax dëgg Yàlla, xam nga, déglu naa sa waxtaan ak Bira Sène, leer na nañ instant yi amuñu aw ma pour xaar benn bër. Non, ma gisee combat bu baax damay jël incha Allah, nekk ci leen bu soobee Yàlla.
Bëri ci saison bi incha Allah.
Incha Allahu taala.
Par force d'ici juillet incha Allah Modou Lo dina sëgg bëre. Loolu mooy dernier kàddu gi pour ñu doon wax bàyyi nga bëree léegi fu mu toll nii da ngay xutbaak yeneen ak yeneen, dootoo bëreeti. Loolu yëpp dégg nañ ko fi, da nga ragal ak lu ne wax nañ ko fi. Lu ñu lay tàggatoo mooy kon di nga bëri saison bi, loolu ngay promettre amateur yi en attendant suñu prochain live.
Ñuy wax ragal, ñuy wax ragal, xanaa ay supporteru ñeneen la rek. Mais kañ maa ngi ci làmb ji, affaire ragal moom dañ ko
Non, pas supporter, même staff yi, Lac de Guiers 2 ak Père Abou neneen la ragal nga.
Ñooñu moom wax dëgg Yàlla seen wax jarul wax quoi, vraiment. Yàlla toppewu leen lu bari quoi, vraiment, mais Yàlla baax na daal. Buzz.
Et bonne nuit. Oui ma dama Lu ñu war a
Ok, merci à toi aussi. Gars yi maa ngi leen di jaar incha Allah, di leen jox dig daje bu yàggul dara incha Allah, kontaan naa ci
Bu jaree sax on va faire un sacrifice, même si ñu ngi ci Sokh ak Marley ak Zarko Ada Fass, on va faire un sacrifice, ñu def le live vendredi soir incha Allah.
Problème, incha Allah, amul benn problème bu soobee
Incha Allah, bonne nuit et courage ci loolu nga nekk di ci dox, parce que waaw, macha Allah, man mun naa la seedeel quoi. Xam nga damay toog fii di la waxal ay affaire, gars yi naan ma waaw, gars yi Yow da ngay défendre Modou Lo yooyu, mais man mun naa la seedeel bu ma la mun a
dara, dara. Yàlla baax na. Wuy ma, wuy ma, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla defar lépp, incha Allah.
Macha Allah. Allez, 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 bonne nuit. Mais en tout cas, ce qu'on retient, tu n'attends pas Ama Baldé, tu vas lutter cette saison et tu es prêt à lutter avec n'importe quel lutteur pour n'importe quel promoteur.
Incha Allahu taala, yeah.
Et on retient ce que tu as dit sur Lac de Guiers 2 ak Père Abdou Bakhoum, loolu beneen cas la. Jërëjëf, bonne nuit.
Ok, merci à toi.
Merci, merci, merci beaucoup. Gars yi, jàngat léegi, jàngat, jàngat. Bon, parce que man moom, je peux pas me permettre nag, sonn naa nag, mais je peux pas me permettre de faire un live à de 5-10 minutes. Je vais prendre les amateurs qui vont réagir. Mënuma bañ a jël les amateurs qui vont réagir sur le sujet. Munul ne, munul bañ a am, munul bañ a am, munuma bañ a jël les amateurs qui vont réagir sur le sujet. Mais Modou, ma koy remercier parce que vraiment dama ko ne woon est-ce que duñu ñu ngi waxtaan, est-ce que duñu pousse live bi? Mais finalement mu ne ma non, par respect pour les amateurs, on va tenir une petite discussion de 5-10 minutes, excusez-vous par rapport li am, parce que déjà on devait commencer à 23 heures, mais xam naa ci lu mu ne. Et c'est pas facile, c'est hyper compliqué, nekk ci ay mbir yu xaw a doy waar. Donc dañ ko ciy ñaanal Yàlla defal ko ci jàmm ak ndam, incha Allahu rabbi, ci aspect boobu. Mu ñëwaat ci làmb ji après, que le meilleur gagne, bu ñu mënee dóor dóor. Mais def lan mooy sa analyse?
Beuz, ñu ngi lay bëgg.
Communication Modou Lo xaayaan ko dégg séeréer.
Non, macha Allah, boo ko gisee nii rek déjà da ngay xam ne que dafa sonn, sincèrement. Bon, maa ngi koy wax léegi ci commentaire yi, da ngay xam ne que nekkul en forme, mais quand même il a tenu sa promesse, mooy parce que boobale gars yi ngi koy xaar, gars yi ñu ngi lay xaar, ñu ngi ko doon laaj. Ñun kontaan nañu, man personnellement.
Bàyyi ma wax la li ma wax téléphone, nee na ma Beuz, tey añuma sax, añ sax defuma ko, dama fàtte ni añuma. Nee na loolu moo ko dal tey, dafa fàtte ni añul.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Non, man personnellement, bu ñëwoon nii rek toog nii xool ñu nii rek dem tëddi, doy na, parce que lamb mu ngi soog a sàjji. Ku waxal dëgg rek, waa ji mooy lamb. Ku ko bañ, gis nga Modou Lo ak Balla Gaye, c'est toujours ce que je dis, am na yoo xam ne nit nañ ko nangul. Lamb bi ñoom, ñun dañ leen war a jàppale à ce que ñuy bëre, dañ leen war a jàppale à ce que ñuy am combat, dañ leen war a encourager. Man sama xol dafa sedd. Waa ji, bon, doy na quoi, maa ngi wàcc, damay jooy. Dugalal gars yi, damay jooy.
Lan moo la jaral jooy? Lan moo la jaral jooy?
Non, mais waa ji dama ko bëgg a bës, du affaire de lamb sax.
Ñu ngi xalam, ñu ngi xalam, ñu ngi xalam, mais attention, ñëpp xam nañ fi ngeen jëm.
Si, dafa leer.
Ñëpp xam nañu fan ngeen jëm. Modou Lo bu xaarul Boy Niang, mu tuddal ko Lac de Guiers 2, mu ne ma Lac de Guiers 2 ak Père Abdou Bakhoum, Yàlla toppewu leen dara. Loolu la wax Père Abdou Bakhoum. Père Abdou Bakhoum dina ko tontu, parce que Père Abdou Bakhoum nangu du nangu Modou Lo di ko tutoyer.
Si.
Waaw, loolu la ko Modou Lo wax. Loolu la Modou Lo wax itam Lac de Guiers numéro 2.
Si.
Waaw, donc tey vraiment Modou Lo kon se dirige tout droit vers Boy Niang numéro 2.
Exactement, c'est très clair. Laay xarañ, maa lay déggee.
Waa def, maa lay delloo di la bëgg.
Laay Bëgg naa dégg sa réaction ci mbir mi.
Ah, kontaan rek, kontaan rek. Waaw, parce que lii moom bett ma woon quoi, parce que rumeur bu ñu doon circuler, parce que lu mu dee dee gisante waan nag moom deux fois si 3 mois quoi, parce que ñëkkoon na fi nekk Memphis, ñu nekkoon pendant 2 semaines, mu ñëwaat décembre, ñu nekkaat benn 10 jours. Donc maanaam yu bëri ëmp ma woon quoi, parce que gars yi ñuy doon ne bàyyi na bëre, genre yooyu noonu, oustaz la léegi mënatul bëre, genre yooyu noonu. Mën na la yéen toog leen foofu rek, rendez-vous 2023. Donc lépp leer na quoi. Donc ñu ñëw wan ne ñooy bàyyi mbëri.
Billaay.
Du seen
mooy seen
moo moo ah, dafa leer, moo leen gën a rafet palmarès, amul six défaites, amul sept défaites, trois défaites en 17 ans de carrière.
leen
Gën leen a tuuti, gën leen a constant, dàq leen a bëre, dàq leen a xeex. Waaw, te su jàppee Boy Niang la débat bi di clore, comme nu Messi clore débat bi entre Messi Ronaldo. Ñëpp nangu na ne Messi mooy bàyyi kullu footballeur. Mais Modou su daanee Boy Niang wala Ama, xoolal, day clore débat bi. Xam nga lu tax? Day def lu Yékini deful, day def lu fu Balla échoué, parce que Yékini bu mu bëree ak rakkam yi def si perte.
Balla bëre naa rakkam bee passé mu perte. Léegi Modou moo ñëw nar a jox chance am rakkam. Xoolal daan Boy Niang, couleur débat bi.
Maa la ko wax.
Du seen morom. Donc c'est le meilleur lutteur de l'histoire de la lutte sénégalaise. Mbër bu mel ni moo dootul amati. Tollu leen gën leen a constant. Gis nañ fi waaw. Mooy loolu, du seen morom quoi.
Kontaan naa ci yow lay xarañ ak def.
Mooy làmb. Maa gën a bëgg.
Temps yi da ngeen namoon wax quoi, yéen da ngeen namoon wax.
Trop.
Temps yi supporter Balla Gaye Boy Niang ak namoon wax.
Non, rien.
Temps yi da ngeen namoon wax.
Nice bi, xoolal di nga xam ne xoolal ñu doon nekk fii di challenge di bàkku ay yii nii yëpp, xoolal seen baay moo fi nekk woon. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent.
Les souris dansent. Man.
Waaw, loolu la fa demee, mais seen baay ñëw na, du seen morom billaahi.
Ne ko bojo bojo yee.
Wallaay.
Seen baay ñëw na, waaw, du seen morom de. C'est le meilleur.
Non mais Buzz, Buzz, Buzz.
Waaw.
Man moom fi may tëjee mooy man je suis fans mais pas fanatique. Message bi may lancé mooy lii di Balla Gaye, lii di Modou Lo, nañu fexe ñu des ci làmb bi. Ku bëgg làmb laa la wax, nga jël waxu supporter teg ko fële. Nañu fexe ñu des ci làmb bi, nañ leen pousser, parce que bés buñ fi jógee, Modou Lo ñu bëri ñu ngi naan imam la, Balla Gaye ñu bëri ñu ngi naan jeexal na. Bu ñu jógee ci làmb bi, làmb tëj. Nañ leen dimbale, ñu jàppale leen, ñu buux leen. Wasalaam, maa ngi bëggee ñëpp di leen Jaajëf, tey xol yee sedd.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mon cher, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen ñaar ñëpp.
Jaajëf.
Ah allez, on vous souhaite une bonne nuit yéen ñaar. Ah, ñu jël yeneen amateur, macha Allah, yeneen amateur dugg rek rapidement. Bon, xaw a yaatal tuuti, une petite discussion, ah, petite discussion. Waaw, am na ku fi décortiquer benn affaire bu am solo nag, Basirou. Ah, Basirou, loolu après dinañ ci yaatal. Mais maa ngi lay ziar, Omzo bu Garga.
Dolli ziar.
Omzo, na nga def?
Waaye sant alhamdulilah.
Omzo.
Sant ak mu ñëw moytu.
Modou 3 minutes la fi def te wax na fi lu indi coow lu bari.
Dafa tàngalaat sama yaram, dugalaat ma ci làmb. Xam man bàyyiwoon naa làmb, ñu maa gis live yi.
Dëgg la.
Àndoon naag moom bàyyi làmb bañ ne bàyyi na làmb. Dellu si waat naa ci làmb tey.
Hein?
Barke Rasulaay, moo doy làmb bu jeexee rek.
Non, 3 minutes la fi def, ah, 3 minutes la fi def.
Li ma la wax, dëkk bi yëngu na, baal.
Junj na lu bari.
Baal ba nga dugal ko YouTube nga xam dëkk bi yëngu na. Bës coow lee fi nekk rek, na Boy Niang ñëw ñu defaral ko, wan ne ko mënul lu muy kokkantoog gaay du ñu nag ñoom.
Est-ce que xam nga ni jamono ji may wax ak yow?
Waaw.
Xaar ma waxati quoi, jamono ji may wax ak yow. Kullu promoteur, kullu promoteur. Ëpp na cinq promoteurs yu nekk di dox Modou Lo ak Boy Niang.
Buzz, Buzz, ku xam làmb, bëgg làmb, xam yoonu làmb, xam ni Modou Lo, Boy Niang ñoo war a bëre. Loolu mooy làmb. Xam nga lu tax Boy Niang lan la fa war a bëreel kan ku dul Modou Lo? Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yoon. Boy Niang, Modou Lo rek ko fi dese. Na ñëw ñu won ko nekk ne ko nag bëre boobu ngay tactique boobu ngay def, gaay du ñoon dooñu tactique damier boobu ñoo ko dàq fuuf. Dinañ ko damier bu mu xamante ne moom man lambu jooju mooy sama lambu. Combat Ama Baldé Modou Lo neexul. Boy Niang Modou Lo.
Lu tax?
Boy Niang non bee moo dàq. Xam nga bee fu mu toll nii enjeu bi fa la ne. Xam nga lu tax? Dafa daan Balla Gaye. Balla Gaye nekk suñu rival. Ñun tey buñ daanee Boy Niang dafa am lu ñuy yokkat ci Balla Gaye. Yaa ngi dégg? Loolu mooy lamb ji. Ama na xaar, day xaar. Liñ naan dafa doon yàqamti far far far.
Xam nga tey nag, tey Muudu dafa sonn, kon amoon occasion xóotal ci Ama.
Non, Modou dafa warul sax wax. Ñun ñoo ko war a waxal fu mu toll nii. Modou na toog rek xaar, na ci entraînement yi rek. Sawaay.
Waaw.
Ama dafa yàkkamti ba dugg ci karatu Samba Lawbe. Na toog xaar rek ba heure bu mu yegg. Boy Niang moo fi tegu, moo fi ne. Waxu Boy Niang la ñuy wax de, waxuñu waxu Ama.
Papi Omzo, maa ngi ñëwaat ci yow. Papi Brown, Papi Brown, tey noo duggee, ban casquette nga duggee pour ma xam naka laa lay présenté? Xam nga da nga bëri casquette ci ñun.
Waa Beuz, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di ziar sama waa ji bu baax a baax.
Delloo ziar wér.
Xam nga maa ngi woon ci commentaire yi sax di ruube Modou. Xam nga Modou sama gaañ la.
Ndeysaan.
Waaw, sama waay la, sama waay la, parce que bi may takk soxna moo ma ñaanali.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Moo dem ba aslem ñaanali ma toog. Man nag fan sam laa, xam nga man moom du ma.
Kon tey copain Modou moo dugg, mais du correspondant Lutte TV ba ca États-Unis moo dugg. Copain Modou moo dugg tey.
Exactement, copain Modou moo dugg. Ak actuellement nii sax maa ngi Sénégal.
Macha Allah.
Bi may message la fois passée boobu fekk na maa ngi woon fii.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ni ma jàngatee affaire bi nag mooy comme dama gis ne Modou ak Boy Niang mooy combat bi quoi, mais du Modou ak keneen ci làmb ji. Ak normalement sax Modou waru woon sax nekk di wax naan ay damay xaar gi, moom Boy Niang rek la war a xaar, na wax wax bi mu leer. Man sama waay la, sama lépp la, mais dama xam ne moom ak Boy Niang mooy combat bi, Yàlla xam na ko. Parce que xam nga li tax aussi dañu bokk ñoom ñaar nu ñuy bëree. Te aussi tamit dafay nekk combat boo xam ne mooy raw combat Boy Niang Balla Gaye 2. Waaw, combat bu neex la nar a doon, combat boo xam ne bëre boo xam ne yow Beuz, Yàlla xam na ne combat Modou ak Boy Niang mën na dàq ci combat yi mu combat Eumeu Sène ak Modou bu njëkk ba sax. Billaahi, dañoo tolloo.
Non, du xam lu ci gën a
Modou sama mbër, mooy sama waay, mooy sama lépp, mais combat ak moom ak Boy Niang ni ma koy yàkkamtee, Yàlla xam na ni musuma ko yàkkamtee benn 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 combat. Dama xam ne combat bu neex la war a doon.
Li ci gën a neex mooy Eumeu Sène dafa mere Modou, te Eumeu Sène fi mu toll nii ku ko daanal Modou rek lay wër.
Waaw, mi ngi
Day ngeen Boy Niang xataraayu indi ko. Modou ne ko xaaral fi ma jaarale, fi ma la jaarale fa laay jaarale sa boy bi. Moo tax combat bi neex.
Combat bi non, duñ ci xóot, dinañ ci yaatal. Papi Brown, Omzo, tey dama bëgg a dégg juste les spécialistes ak les amateurs naka la ñu jàngatee la communication de Modou Lo en 3 minutes, 4 minutes. Il y a beaucoup d'enseignements à tirer. Dégg naa sa xalaat, Omzo Garga, dégg naa sa xalaat, Papi Brown. Kontaan naa ci yéen, bégg naa ci yéen et je vous donne rendez-vous très bientôt pour des lives sur Modou Lo ak Boy Niang.
Macha Allah, di ziar Modou bu
Wax la benn xoola Modou boo ko déggee muy wax, Modou boo ko déggee muy wax sax nga xam ne Boy Niang la gën a soxla ci Ama Baldé. Ci ay waxam boo ko jàngee da ngay gis ne Boy Niang la gën a soxla ci Ama Baldé. Non, na ma Yàlla na ma nañ ma jéggal nag ci wax bi et tout ça, mais Ama dafa commencé dégg ñuy rombandaat naan ay Modou Boy Niang et tout ça avant combat bi. Moo tax mu def ay kii nii rek. Xam nga
Non, Ama Baldé dem médecin CNG confirmé blessure bi, yokkal ko indisponibilité.
Fi waxoon Beuz, luñ fi waxoon Modou, luñ fi waxoon ñu Modou affaire bi
Waaw, mais loolu buñ ko waxee Modou Lo ñun ànduñu ci. Buñ ko waxee woon Modou Lo ñun ànduñu ci. Kon buñ ko waxee Ama Baldé duñ ci ànd.
Ah, xam nga affaire moom gars yi ñun ay supporters lañ, dañuy créer rek di teg, mais ak kenn ku nekk sa xalaat.
Mais kontaan naa ci yow, Papi Brown.
Ok, jaajëf.
Beuz, man ay blessé du ma ci wax quoi, mais xam nga lan si lan laay wax. Ama bu toogoon xaar benn diir rek ñu ne ko Modou pare na, mu jël mu bëreeg Modou, d'accord naa. Mais dafa daw jëli ji Gris Bordeaux. Yaa ngi dégg, Modou toog di xaar ba wér, dugal dirigeant am tombeeg Boy Niang yëngal dëkk bi, dëkk bi yëngu trop. Yaa ngi dégg, kon doo gis fu yëngatu ngay dem foo xamante ne sa waay foo ne keseng keseng kenn du la wuyu. Fu mu toll nii Boy Niang mooy riir. Te ñun Modou Boy Niang lañ bëgg mu bëreel muy leer.
Jërëjëf. Jërëjëf Omzo, jërëjëf Pep Brown.
Un week-end exceptionnel à l'arène nationale en live pay-per-view sur seen affiche.com. Mbokk mi, ñu tàmbalee ko ci samedi 14 janvier 2023 ci diggante Marley ak Sokh, Baba Jaxal Naaru Sokas, drapeau police nationale. En live pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Le pass, c'est à 5 euros 99. Ñu jublu nag ci le dimanche 15 janvier 2023, Zarko war a jàkkaarloo ak Ada Fass, drapeau monsieur le ministre Matar Ba. Paf Production moo woote. Toujours ngeen mën ko am ci seen affiche.com. Et le pass, c'est à 8 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi, 2500 francs pour ñu ne fii ci Sénégal.